Ousmane Sonko deful sarab ndeyam. Kenn jàppoon ne day taal dëkk bi, kon du dëgg. Ke doon woote nitu fitna du dëgg. Kenn doon wax moo kat Adji Sarr, kon du dëgg. Ki fenal Mame Mbaye Niang du dëgg. Ki nga xamante si nii 200 millions lan ko amaan pour Mame Mbaye Niang du dëgg. Mais lépp da ngeen ko def pour lan? Ousmane Sonko bañ a bokk, maanaam candidature Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko bokk na ne def le tout ba du bokk. Bu dee moo waral lii, ma xam ne yëfu naafeq la, parce que loolu lay nuróol, parce que bu Ousmane Sonko defoon du génn. Ña defa nga ca prison ba, def nañ fa ay at. Xoolal ñoom ña def ña nga ca prison ba, Ousmane Sonko gënu leen, déedéet. Mais ban demee ba xam ne Ousmane Sonko moo baax ci réew mi, ban demee ba xam ne Ousmane Sonko mu sell mi kat bu nu ko génneewu réew mi du avancé, ban demee ba xam ne Ousmane Sonko moo yor njàmbaare te réew bi, maanaam boo nee politique leader bi gën a mag bi téye Sénégal Ousmane Sonko la, ñu ne waaw kay nan ko amnistier mu génn. Kon kooku defuloon dara, kooku dana koo jàppoon ci tooñ, tàqale ko ak njabootam, mu gëj a gis famem, teg ko ay natt, teg ko ay daan, torturer ko, def ko lu ne, te ci fii ngeen di mujje. Mais loolu ngeen bàyyi woon ko mu bokk ci élection yi gënul. Bu ko jël ñu xam ne Yàlla loolu la dogal, moo gën ngeen koy teg fitna, fitna boo xam ne mujjul fenn. Yéen ki ngeen di tëj faalewu leen, ci suite la ne woon, ma nga doon dund lu neex, ma nga doon sant Yàlla, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di dund, yor suitam, di pitaale velom, di dem ak ñëw, mel ne ku nekk concert Youssou Ndour. Ngeen ne kooku mi ngi kaso, kooku kay moom ci àjjana la ne woon. Gars yi, dama bëgg ñu waxtaanee dëgg, nan teg xaalis fële ak programme. Dama ne la Ousmane Sonko bu defoon dara du génn prison bi. Man duma ko ndaw ci réew mi de, 8000 personnes ñoo may seetaan. Bu ma wootee Sénégal jóg, bu ma dëgg taxee jóg rek damay wax dëgg. Ousmane Sonko bu fekkoon li nu koy jiiñ moo ko def, barki Serigne Babacar Sy du génn prison. Kon Ousmane Sonko deful dara, kon dañu koo tooñ. Kaddu yi laa waxoon, ay ñu nekk APR ak Benno Bokk Yaakaar woo ma naan ma Adamo ni nga waxeek nangam nangam, da nga war a tey ndax Macky Sall lu mu def def na. Dama ne leen teeyu ma, ku ma ci woowati naa xar sa data ndey, parce que man ci dëgg laay ànd ak nit. Mënuñoo xeex ay xale dee yu ndaw ña nga àllaaxira. Ay police barki démb lan jàpp benn police door ko bat, gis ngeen ni def police bi ci ay jaaxaan kese. Ay dafa def moo kat Adji Sarr, Adji Sarr ku nu kat doo toog. Chaque jour mi ngi anniversaire di wër mbedd yi, kenn katt ko, kenn kattul Adji Sarr, gisul sax koy. Xam nga nan bàyyi jaaxaan yi quoi, nanu bàyyi jaaxaan yi, nanu bàyyi jaaxaan yi, nanuy waxtaan ci dëgg. Ousmane Sonko bu fekkoon li nu koy jiiñ moo ko def, Ousmane Sonko mi ngi ci biir prison bi, parce que defuñu ah. Ousmane Sonko suite lañ ko jox, parce que xam nañ ne Ousmane Sonko lu ko laal ci xoosu xoosu bu ndaw dinaan am problème, parce que mooy leader bu mag bi fii ci Sénégal. Mais sa waay loolu ak ragal lay nuroon. Ousmane Sonko comme Yàlla, Ousmane Sonko comme si que moom réew mi. Sa waay nanu waxtaanee dëgg. Ñoom inoo ña def kañ leen génn? Ñu ngi may woo parce que li may wax dafa bëri. Amore, dilli che parlo piano, ok?
Pronto?
Dilli di sì.
Sì, hai ragione, sì.
Dilli che sto parlando piano, ok?
Va bene, va bene.
Ok.
Scusi.
Si yéen a ngi may dégg, gars yi dañuy woote nii si hôtel bi, ñu ngi si lune de miel. Léegi dama ne Ousmane Sonko ñi def ña nga ci prison bi, ñoom inoo ñi def ñi ngi ci prison bi. Boo demee prison bi def kat yëpp a nga fa. Mais lan moo tax ma laaj leen benn question, lan moo tax Ousmane Sonko kay buñ ko naroon tëj, lan moo tax jëluñu Ousmane Sonko ñu boole ko ay Sambor ak ay ñeneen? Bu dee dafa def liñ lay jiiñ kay buñ ko jiiñee, mais yow yàqal nit ki, tàqale ko ay njabootam, tàqale ko famem, dissoudre partem, yàqal ko ay activité am ci dara.
Amore, è uguale a prima.
Loo xam ne nii c'est zéro, maanaam dara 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 dara, nga tëj ko ci ay jaaxaan nit. Mais sa waay nan waxante dëgg, yooyu moo fi war a jeex. Léegi nag Ousmane Sonko tamit waxtaan na ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, ñoom ñaar déggoo nañ ci ay kàddu. Waaw, Ousmane Sonko bu ngeen xoolee discours am dafa sensé. Léegi Amadou Ba lay xas, Macky Sall mi nga xam ne moom la daan tagg, moom la daan xas, bàyyi na ko, léegi da koy tagg di xas Amadou Ba. Ñoom ñaar waxtaan nañu ci ay kàddu, demoon nañ ba di ko boole ci liste électorale yi, maanaam pour ñu ne maanaam dañuy yàq élection yi, maanaam bu ñu defee élection yu bees, parrainage yu bees, ah candidat yu bees, Ousmane Sonko mën a bokk. Waaw, xam naa nag loolu lan waxtaane, mais gars yi moom dañ koo kalti juma yeey Sonko, Sonko yeeg jumay boobu moom xaw ma nu muy demee, parce que gars yi ma gis fi nu taxaw lan taxaw, juma yeey Sonko, Sonko wooy jumay. Affaire yi daal xam na léegi lan la, lii yoon xam ngeen lan la, mooy maanaam Ousmane Sonko ak Alaaji Jumay Faye ak mag ñoom ñëpp a war a bokk. Maanaam ku mën sa borom na doxaan ndeyam ci 12 minutes yi. Amatul nan génnee kii, nan génnee kële. Ku mën a bokk bokkal, ku mën a gañe gañe. Amatul léegi nekk fii naan dañuy raay raayal. Nan bokk ñoom ñëpp, ñan bokk, ku gañe ñoo xam ne gañe nga. Nan leen bàyyi ñoom ñëpp ñu bokk. Ku gañe jël réew mi ñoo xam ne jël nga ko ci jàmm. Benn affaire nag laa bëgg a wax mu leer. Yow Ousmane Sonko, bu ma baree si sa jëfin ak Adji Sarr moom, man xam naa ne kattoo ko, ndax boo ko kattoon doo génn. Kattoo Adji Sarr. Adji Sarr moom wax dëgg, Adji Sarr dafa nuruwul sax ko nu kat. Aji dèjà ni muy waxee ku wow bët la. Léegi nag yow aji dof-dof lu nga nag ba jiñ ay kat Ousmane Sonko. Léegi nag foo génn ñu doxaan sa ndey, parce que patriote yi du la amnistier. Moom sax Yàlla def nañu amnistier ko mu génn am liberté am, ndax moom deful dara lay nurul. Yow mi nga xam ne yaa jiñ kii ay kat, foo génn bu soobee Yàlla dinañ dëgg sa ndey, ndax patriote yi pare nan kat moo lay amnistier ku lay ñaanal. Yow Adji Sarr mënoo dem dëj, Adji Sarr mënoo dem xew, Adji Sarr mënoo dem ci nit ñi. Adji Sarr foo dem yaa ngi ànd ak GIGN. Adji Sarr foo jaar ay gendarme ngay àndal. Adji Sarr foo jaar da ngay doxantu. Yow fi mu toll nii xamoo fooy féete. Xam nga ne kii kattu la. Problème am nga ko de. Ku lay ñaanal administration nag laa xamul, ku la koy ñaanal moom laa xamul. Dama ne la ñi defa nga ca prison ba, yéen daal da ngeen di fontoo nit ñi kese, parce que ñi dee ci àll bi pour rien, police yi damm lu ne ñu daj ko, te fii ngeen di mujjee ak Ousmane Sonko. Mais fii gënul woon a yomb tey jii ngeen bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci candidat yi, jàmm am, kenn du dee, kenn du am problème.
Eh, eh, va va.
Gënul woon yomb. Waaw. Léegi nag li ma bëgg a wax ba wax ko mooy léegi Ousmane Sonko bàyyi na léegi di xas ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Léegi day xas ki nga xam ne nii moom mooy Amadou Ba. Amadou Ba lay xas naan Amadou Ba sàcc la. Léegi damay afficher vidéo kii photo Amadou Ba. Yéen laay waxal nag waa Pastef yi, damay bañ ngeen jàpp ne sama wax ji Adamo day ñëw ci Ousmane Sonko wala dafa bëgg a ànd ak Ousmane Sonko. Déedéet, man ci dëgg laay wax, ci dëgg moom laay dox.
Così.
Waaw, man ci dëgg moom laay dox. Dama ne la man Amadou Ba laa àndal, Amadou Ba laay jàppale, mais ci dëgg laay ànd ak moom. Ousmane Sonko xam nga lan la war a arrêté? Ousmane Sonko xam nga lan la war a bàyyi? Bu ñëwee ay adversaire am mu leen di xas naan Amadou Ba sàcc la ak Amadou Ba dafa nangam. Amadou Ba du tontu, musul wax lu ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko. Amadou Ba liggéey la xam, ku yaru la, ku am dignité la. Mi ngi nekk ci ay carnaval am di toj toj na tey moom ak kati kàddu yu ñu ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tamit na am jom bu mu nekk di wax ci Amadou Ba lu ñaaw, parce que li muy wax ci Amadou Ba leeru ko. Li muy wax ci Amadou Ba ay sos la ak ay fen, parce que Amadou Ba du def lu ñaaw, du sàcc, du wax, parce que dafa waxtaan ak Macky Sall, waxtaan ak Karim Wade, moo tax mu ñëw simi vestam tourné ko ci Amadou Ba. Amadou Ba mosoo dégg mu wax lu ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko. Kon na bàyyi jàmmoor bi muy xas ak di ko wax lu ñaaw. Amadou Ba liggéeykat la. Man nag Amadou Ba laa àndal, Amadou Ba laa jàppale, te man Amadou Ba laa bëgg mu yor réew mi. Mais man doxalin bi nu doxaleeg Ousmane Sonko moom laay kaas, parce que lii nii day tax maanaam Sénégal du avancé, parce que jàpp nit ki yàggal ko perte doo ko taa nangam ci administré. Ma ne kon lii day wane ne Ousmane Sonko mu sa def dara, Ousmane Sonko mu sa tooñ. Man ci dëgg laay àndee wax. Waaw, léegi nag vai aprire amore. Léegi nag
No, ti stanno bussando da qua, dalla camera.
si léegi nag nanu jàppale ki nga xamante si nii moom mooy Amadou Ba. Yaa ngi dégg, mu jéem a jël réew mi. Nanu jàppale ki nga xamante si nii moom mooy président Amadou Ba des premiers tours mu jéem a gagné li nga xam ne moom mooy élection yi. Waaw, léegi nag Ousmane Sonko, yow yaa fi taggoon Amadou Ba, tey yow yaa ñëw di ko xas. Bàyyil boo dee politique jël sa leader yi wala sa adversaire yi di leen wax lu ñaaw. Loolu du politique, kenn du ko politiquer. Amadou Ba nit ku baax la. Amadou Ba dafa gentil, baax na te mën na yor réew mi. Waaw, léegi nag bu ma ñëwee ci Amadou Ba ak Diomaye, ga Sénégalais yi dañuy waxante dëgg rek te Yàlla rek tax. Ma ñëw, bu dee wax dëgg te Yàlla tax rek, kii mënut a yor réew mi. Barki Serigne Babacar Sy, Diomaye boo ko gisee comme jaaykatu koko. Billaahi wallaahi wataalaahi, da ngeen a yeb Ousmane Sonko moo tax ngeen naan Ousmane ay Diomaye, Diomaye ay Sonko.
Kii jaaykatu ngooñ lay nurool, mënut a yor réew mi. Kii ak Amadou Ba du combat. Kii ak Amadou Ba, barki Serigne Babacar Sy, bu ñu demee élection premier tour, Amadou da koy duma ba mu deex mu lekk ko. Kii mënut a yor réew mi, jëkkul ci dara, du profil bu baax, du ay waxam. Kii xasida maam borom Touba yi la gën a maîtriser. Moom dafa war a dem toog di jàng xasida, di ànd ak Cheikh Diom Baye, wala muy jàng, wala muy ànd ak Xaadim Ndiaye wala Xaadim Kebe di ko awo. Kii dafa mel ne daray politique nekkul ci bopp bi. Sénégal yi nag da ngeen a yeb nit ñi quoi. Kii mënut a yor réew mi. Kii ku koy jox dëkk bi? Kii boo ko xoolee xam ne lu mu añee xamu ko. Ku koy jox réew mi? Kii mënut a yor réew mi tey, mënu ko yor ëllëg. Kii ak Amadou Ba, bu nu demee Amadou Ba da koy dume, da koy daan. Bu leen ñu yeb, di leen jox réew mi ñu ko mën a yor. Boo nee Ousmane Sonko sax, ma ne waaw, profil am baax na, mën a avancer, mais Diomaye mii di mel na jaaykatu koko, kii dafa mën a yor réew mi? Yéen da ngeen a yeb nit ñi waaye kii ak Amadou Ba day combat. Kii Amadou Ba di ko noq, di ko duma. Kii Amadou ko mën fuuf. Amadou Ba day seen morom, intelligent li mu jàng, Amadou Ba day moroomu kenn. Ngeen koy booleeg cuuju élevage bi, da ngeen a yabaate waay. Kii mënut a yor réew mi, na dem jaayi koko wala mu jaayi ngooñ. Kii moom wax dëgg Yàlla baaxul ci Sénégal. Kii yow koo xam ne buñ la joxee micro li ngay njëkk a def
Dem
la. Kii yow boo prononcé ci kanamu Macron wala Russie, Poutine day mbéj sa ndey rek nga. Kii mënut a yor réew mi. Non non non, kii moom wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi dañuy waxtaan dëgg te Yàlla tax. Kii Amadou Ba du moroomam. Nañu tëkkale lu bokk. Kii mënut a yor réew mi. Waaw, kii moom wax dëgg Yàlla doy na. Diomaye moom mënut a yor dara. Waaw kay, léegi nag wax naa leen ci Ousmane Sonko ci diggante moom Macky Sall, wax leen ci Diomaye, wax leen ci Amadou Ba. Man moom képp ku may woo, man moom képp ku may woo dama naan la nga jàppale Amadou Ba. Man ñii defalul ma dara, du Amadou Ba du Macky Sall, kenn defalu ma ci tus, mais man damaa gore rek, gore ma bàyyi ci ñoom. Barki Serigne Babacar Sy, man buñ ma doon teral millionnaire lay doon. Man ay milliards, man nit mënumaa jënd. Bu ma wootee gis nga ñaata sénégalais ñoo may suivre sama vidéo, gis ngeen fi muy dem ci àdduna bi. Barki alxuraan karim, bu ma doon jaay ay milliards lan may jënde, ay millionnaire lay doon. Man Sénégal bokk naa ci plus suivi au Sénégal. Man bokk naa ci ñi nga xamante si nii Sénégal bu nu waxee kenn du ko laam-laamee. Bokk naa ci ñi nga xam ne bu nee kaay leen ñoom ñëpp ñu ñëw. Benn personne la ko nit may ci àdduna bi muy Adama Boss Negri. Man buñ ma doon jaay jar naa. Man kenn amul suma njëg. Ngor moo ma bàyyi ci Amadou, bàyyi ma ci Macky Sall. Du xaalis de, defalul ma dara, amul dara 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 luñ ma defal. Ngor moo ma ci bàyyi ak dignité moo ma bàyyi ci ñoom. Waaw, léegi nag bu ma leen di woo, dama leen di woo ci président Amadou Ba. Doyen, merci beaucoup. Ngeen jàppale Amadou Ba. Amadou Ba baax na, Amadou Ba yaru na, Amadou Ba yiw na, te du jël lu ñaaw di ko teg ci deru nit. Sonko tey ñëw na mu ne Amadou Ba sàcc la, ah dafa yëkkati dara mu ne ko tegal. Pourtant moo fi doon tagg Amadou Ba barki dem. Loolu lay wane waxtaan am na ci diggante moom ak Macky Sall. Nanu nangu ne ñoom ñaar def nañ dialogue, waxtaan am na, nangu nan loolu, amul problème. Mais Amadou Ba nit ku baax la, bu mu yëkkati ay kàddu di ko teg yu ñaaw, di ko teg ci ay adversaire am. Ku ñeme na dem élection, Amadou Ba ngi fi, Diomaye ngi fi. Mais li ma leen wóor ba wóor mooy barki Serigne Babacar Sy, Diomaye bu demee ak Amadou Ba premier tour, Amadou Ba téegal ndeyam. Kooku maa leen ko wax, parce que jaaykatu ndambe ah ak koo xam ne day liggéey ci secrétaire général bokkuñu. Waaw, Diomaye boo ko gisee comme jaaykatu koko, mënul yor réew mi, mun xamul fu muy taxaw. Ousmane Sonko sax tane na, mais Diomaye ku koy jox réew mi? Diomaye mii di mel ne jaaykatu këriñ. Bu leen ñu yab, day leen jël lu baax ngeen koy tëkkale. Amadou Ba, yàlla na la Yàlla may ndam. Man maa ngi sa ginnaaw. Man Adama yow laay jàppale. Barke Serigne Babacar Sy, yow laay jàppale, te dinaa la jàppale ba nga xam ne jàppale naa la. Man du ma ragal, du ma tiit, kenn mënu maa xoqatal. Am naa sañ wax, am naa fitu wax, te lu ma wax dootuma ci jaaraat. Te samay vidéo viral lay def, live maa ci man. Bul tiit, bul ragal, man maa ngi sa ginnaaw. Man maa la ko, man Adama maa ngi sa ginnaaw. Mais li ma dul woon rafetlu mooy li fi jot a jàll ci diggante Macky Sall ak ñoom Ousmane Sonko. Mais man ci dëgg laay ànd ak nit, ci dëgg laay ànd ak nit. Tant que yaa ngi.